Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Al imam Fakhruddin Arrazi, koy wax Abu Abdillah, di boroom xam-xam, di ashari, di mufassir, di jàmbaar ci lislaam, faatu ci atum 606. Dafa bindoon ci dundam benn téere bu tudd Asaasu Taqdis. Téere boobu nag la mu cay saxal mooy la nga xam ne mooy al aqidatul ashariya ci wàllu Yàlla subhanahu wa taala. Bi muy wax ci wàllu arash, arsh Yàlla ja subhanahu ak lu ni mel, di dàqal Yàlla ak toog ak lépp loo xam ne mbiru jismiya la. Muy téere bu am solo, ci page 44 indi na fa ay xujja yu bari, ay lay yuy wane ne toog gi ñu bëgg a saxal Yàlla ak li nga xam ne moom mooy wàllu jismiya ak lu ñuy tuddee at taxayuz, yooya dafa dàqu ci Yàlla. Waaye loola la koy dàq nag ay lay yu bari la, mu wax ca nag ay lay yu bari. Bokk na ca lay yooyu, xam naa dañuy junj téere bi rek ndax dafa am ci lu ñu jëm. Mooy dafa wax ci biir xujje yi nga xam ne dafay wone ne, te lii lépp mi ngi nekk ci partie boo xam ne daf ko tuddee addalailu sam'iya ala annahu taala munazzahun an il jismiyati wal xayzi wal jiha. Yooyu nga xam ne achaira yëpp ak mboolem jullit ñi, boo ci génnee Ibnu Taymiya ak ña muy topp ak ña ko topp moom, daanaka ñeneen ñëpp dañuy dàqal Yàlla loola. Ca foofa nag, faslu booba nag, mu indi ci ay xujja yuy wone ne kon buñ ne istawa alal arshi, moom Yàlla arrahmanu alal arshi istawa, kenn du ko firee ne Yàlla dafa toog ci arash, ndax toog ci jismiya la bokk, maanaam min lawazibil jismiya. Ndax bu fekkee ne dañ ne Yàlla ci kaw arash la toog, mu indi lay woowu daan ne wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin samaniya. Mu ne walaw kaana alxaaliqu fi l arshi la kaana xaamilan, la kaana xaamilu l arshi xaamilan liman fi l arshi. Su fekkee dañ ne Yàlla mi ngi ci kaw arash, Yàlla def ne arash ña ko yanu juróom-ñeenti malaaka lañu. Kon nag suñ waxee ne Yàlla mi ngi ci kaw arash toog, loolu li muy tekki mooy Yàlla kon juróom-ñetti malaaka ñoom ñoo ko taawu, ñoo ko yanu. Su boobaa fa yalzamu ixtiyaaju alxaaliqi ila almaxluuqi. Dégg nga, loola nag la muy waral, day waral ne kon Yàlla mi bind moom soxla na mbindeef yi mu bind, moom soxla na leen, ndax bu yanu googu ñu ko yanu noonu, kon am na aajo ci ñooñu nga xam ne ñoo ko taawu. Kon loolu day dàq ne kon Yàlla kenn du firee istawa, maanaam toog na. Mu indi beneen xujja wala yeneen xujja sax yu bari, kullu shay'in haalikun illa wajha, ak yeneen ak yeneen, dañuy gàttal. Waaye nag kon mën nañoo tënk rek ne moom dafa ñëw di taqrir, di dëggal ak di saxal li nga xam ne moom mooy aqida bi nga xam ne mooy aqidatul islam, mooy aqidatu Abil Hasan al Ash'ari, aqidatu ahli sunnati wal jamaa. Du caagee ne Yàlla subhanahu wa taala dafa wax dara loo xam ne nit ñi dañ koy weddi, déedéet. Yàlla moo wax ne arrahmanu ala al arshi istawa, waaye kay istawa ga lañ dul firee ni nga xam ne noonu la ko mujassima yi di firee, mooy wane ne Yàlla dafa toog. Te loolu ñu ngi ko sukkandiku gannaaw ba ñu amee aaya boobu firi ko ci déggin wu gàtt woowu, waaye sukkandiku ci ay yeneeni xadis yoo xam ne Yàlla daa toog ak ma nga ca ko arash ak bu toogee nangami mètre mooy des ci fi mu toog ak yu mel noonu, nga xam ne yooyu yëpp affaire jismiya la. Ibnu Taymiya nag daal di ñëw di tontu téere bi, bind ci téere spécial pour tontu Razi ci lépp lim wax. Kon Razi dafay dàq Yàlla di toog ci kaw arash toog. Kon Ibnu Taymiya bu ñëwee di tontu Ghazali, di tontu Razi, lan lay def? Kon day dàq li Razi bëgg a saxal, te Razi dafay dàqal Yàlla jëmmu aljismiya. Kon Ibnu Taymiya bu ko saxalalul itam lan lay def moom? Maanaam bu fekkee ne ñëwul pour saxal jismiya, lan moo ko tax di tontu? Ñu dem seeti Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya dafa bind bayaanu talbiisil jahmiya fi ta'siisi bidaihimul kalaamiya. Téere bi pour tontu asaasu taqdis bu Razi moom moo ko tax a jóg. Ay mujallat yu bare bare bari la nag, waaye ci mujalladu ñetteel bi, ci pour ñu xam liñ liiroon sànq ci Ghazali rek, dafa wax ne qaala cheikhu rahimahullah, kii muhaqiq, kii taxqiq téere bi wax ci suuf daat ne, boo xoolee ci suuf fii, yaruddu almuallifu rahimahullah fi hada alfasl walladi yalihi ala arrazi fi taqriri dalail alsamciya ala annahu subhanahu munazzahun an aljismiyati walxayizi waljiha. Mu ne fasl bii ñu toll nag ak la ca topp, Ibn Taymiya dafay tontu nag ki nga xam ne mooy Razi ci lim bëgg a saxal ne Yàlla dafa dàqanteeg lu jëm ci wàllu jismiya, ba indi ne alxujjatu thani achar, sama xujjab ñaareel man Razi mooy wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya walaw kaana alxaaliqu fi l arshi la kaana xaamilu l arshi xaamilan liman fi l arsh fa yalzamu ixtiyaaju alxaaliqi ila almaxluq. Dégg nga loolu Ghazali mi ngi ko wax ci asaasu taqdis page 44, mooy liñ leen wàcce léegi. Kon Ibn Taymiya mi ngi tontu Ghazali mi nga xam ne dafay dàqal Yàlla jismiya, indi fa nag wax ju bëree bëri. Li ma bëggoon ñu xam ko rek mooy ñu xam Ibnu Taymiya kan lay tontu ak ki muy tontu kooka lan la doon saxal. Ñu door a dugg nag ci kon Ibnu Taymiya day jéem a taqrir ne arash Yàllaa ko féete kaw, loolu kenn werante wu ci, amul werante. Ñi ngi ci istawa bi nga xam ne moom la mujassima yi firee toog, te Ibn Taymiya dana indi ay xadis yuy saxal loolu, ne li Razi bëgg a wax ne Yàlla munazzahun anil jismiyati ba dàq ne Yàlla toogul ci aras, loola nag la Ibn Taymiya di ñëw di ko saxal nag ne ko loolu mooy li am. Ah, mooy li am. Istawa, istaqarra, qaada, yooyu yëpp Ibn Taymiya dana ko firee ci biir bayaan talbisil jahmiya. Ibn Taymiya ñëw nag pour taqrir dajji waxu Razi jooju nga xam ne Razi dafa waxoon ne law kaana fi l arshi la kaana xaamilu l arshi xaamilan liman fi l arshi. Su fekkee ne Yàlla mi ngi ci kaw arash, ma nga fa toog, kon ka yanu arash day yanuwaale Yàlla, te Yàlla wax na ne wa yaxmilu arsha rabbika fawqahum yawma idin thamaniya. Muy dajji loolu nag, mu ne ko nag bul wax loolu, parce que nit ñi dañoo wuute ci wàllu xamalatul arsh lan lañ yanu.
Am na ñoo xam ne dañ ne dafa yenu arash, dañ ne xamalatu arsh, arsh rek lañ yenu, waaye Yàlla ma nekk ca kaw arash kenn yenuwu ko. Yeneen wax ji mooy xamalatul arsh dañoo yenu arash yenuwaale Yàlla. Wala itam ñaari wax yooyu yëpp Ibn Taymiya nee na am na ci biir borom xam-xam yi. Léegi loolu nag tàmbali nag di tafsil nag, di indi nag pour dajji waxu Razi bi benn par benn, ndax ne ko ngelaw a ngi nii, du caagee ne lépp lu la féete kaw rek moo la yanu, ndax ngelaw mi ngi féete kaw nii sunu kër yeeg yu mel noonu, mais plafond kër yi yanuwu ko, ak nangam ak nangam yu mel noonu. Dégg nga, beneen bi tamit su fekkee ne dañ ne bu ku yanu lu la yanu arash moo yanuwaale Yàlla, ba tey dara nekku ci, parce que loolu du nekk loo xam ne dañuy wax ne Yàlla dafa aajowoo ci ñoom, ndax Yàlla moo leen bind, moo bind seen doole, mënuñu ko gàddu wala ñu yanu ko ñoom malaaka yi lu dul ci doole Yàlla wala yu mel noonu. Dégg nga, fa yaquluuna la nusallimu anna al arsha wa xamalatahu ida kaanu xaamilina lillahi lazima an yakuna allahu muxtaajan ilayhim, fa inna Allaha huwa alladi yaxluquhum wa yaxluqu quwaahum wa afcaalahum fala yaxmilunahu illa bi qudratihi wa maunatihi kama la yafcaluuna shay'an, dégg nga, min al afaali illa bi zaaka fala yaxmilu fi lxaqiqati nafsahu illa nafsahu. Dégg nga, yu mel noonu daal day taqrir di wane ne moom Yàlla toog na ci aras, malaaka yi yanu nañ ko, loolu du problème. Noonu la Ibnu Taymiya continuer nag di def ay taqriraatam, mais Ibnu Taymiya lu ci bëri nag day mbëbëstal li mu bëgg a saxal pour nga xam ko jafe-jafe la. Ah, borom xam-xam yi nee nañ, après borom xam-xam yi wuute, après diw ne nangam, après diw ne na di tarara di dem rek. Waaye boo xamee kan lay tontu mooy Razi. Razi lan lay saxal? Day dàqal Yàlla jismiya ak wane ne Yàlla di toog ci ab palaas wala ab barab wala aras wala yu mel noonu, loolu mënta nekk, ndax loolu ci jismiya la bokk. Waaw, kon nag su boobaa istawa day nekk loo xam ne ci mutashabihaat yi lay dugg, mooy li nga xam ne Yàlla moo xam la mu ca namm, waaye zahir bi dee su ko tekkee. Ñaari mbir nag mooy mën a am: ñu delloo Yàlla mbir mi, mooy ñu tafwid, wala ñu def li nga xam ne mooy tawil. Ñoo yooyu mooy madhaba as-salaf wal xalaf itam. Mu ne moo rawaa aydan Usmaan ibni, loolu wax na ko ci kanam, wa rawaa aydan Usmaan ibni Saïd, mooy addaarimi, nee na diw nettali na ma, diw moomu diw nettali na ko, diw moomu diw nettali na ko. Dégg nga, Israil Abu Ishaq Subay'i, Abu Ishaq Subay'i, Abdullah ibn Khalifa moom moo ko nettali. Abdullah ibn Khalifa mu ne atat imraatun ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam benn jigéen ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa jigéen boobu bi mu ñëwee la def? Fa qaalat udu Allah an yudxilani aljanna, mu wax yonent bi ñaanal ma Yàlla mu dugal ma aljana. Nee na yonent nag daati màggal Yàlla, daati wax ne inna kursiyahu wasi'a samawati wal ard, mooy alquran bi rek, wasi'a kursi samawati wal ard. Léegi nag wa innahu la yaqudu alayhi, moom Yàlla dana toog. Yaqudu moom amul leneen lu muy firi, la yaqudu alayhi dana toog. Fii moom waxul arash, kursi dana ca toog. Moo tax diggante kursi ak arash wax ju bëree nga fa. La yaqudu alayhi fama yafdulu minhu, bu ca toogee lay des, maam Yàlla bu toogee sax ñoom dañuy calculer ñaata moo lan moo des ci fi mu toog, illa qadru arba'i asaabi, maanaam lu tollook ñeenti baaraam daal. Nee na wa madda asaabiahu al arbaa, yonent daa tàllal ñeenti baaraamam yi ne lu toll nii moom moo ciy des bu Yàlla toogee. Wa inna lahu atiitan, atiitan moom maanaam arash kii boobu nag kursi bu ci Yàlla toogee, léeg-léeg dañuy wax kursi, léeg-léeg dañuy wax arash, ahadis yu bëri la moo ñëw ci wàll woowu. Wa inna lahu atiitan, dafa am ak Yëngatu wala ak son, kàddu goo xam ne moom mooy génnee ci nit bu toogee ci lu ku diis, bu toogee ci dara, loola faaw mu def kiic. Loolu mooy atit. Ka atit raxlil jadid, mel ne waruwaay wu yees woo xam ne bu bees la. Ida rakibahu, su ko waree, man yusqiluhu, koo xam ne daf koy diisal. Loolu xadis la. Kii taxqiq nag lépp lu Ibnu Taymiya indi day wax ci suuf ne xadis bi wérut, waaye Ibnu Taymiya moom lii lay sukkandiku moom. Lii nag bokkoon na ci liñ doon wax, am mbokk mu koy weddi di wax ne loolu wérul, du sunu pas-pas, lu wérul rek du seen pas-pas, kon de amu leen pas-pas ndax dara wéru fa. Ibnu Taymiya mooy continuer ba tey toujours rek li muy indi mooy luy dajji waxu Razi. Mu ne Usmaan ibn Saïd ba tey ad-Daarami fi raddihi ala al-Jahmiya wax na ne xaddathana Abdullah ibn Salih al-Misri xaddathana Lays ibn Saad xaddathani Xaalid ibn Yazid an Saïd ibn Abi Hilal anna Zayd ibn Aslam xaddathahu an Ata ibn Yasaar qaala ataa rajulun Kaaban. Benn waay ñëw na ci Kaabul Axbaar, wa huwa fii nafarin, fekk Kaabul Axbaar ma nga nekk ci ay nit ak ko wër. Fa qaala yaa aba Isxaaqa xaddisni an il jabbaari, waxtaanal ma ci Yàlla. Kaabul Axbaar xam ngeen ko, Kaabul Axbaar. Kaabul Axbaar moomu nag la waa ji wax ne ko nettalil ma ci Yàlla. Fa aazama al qawlu qawmu qawlahu, gaa yi daal di rëyal lim wax nag, yow li nga wax rëy na de, Yàlla nga waxtaane Yàlla mooy waxi lan. Qaala Kaabun da'u rajula fa in kaana jaahilan allamnaahu fa in kaana jaahilan taallama wa in kaana aaliman isdaada ilman. Su fekkee ne dafa réere Yàlla ñu xamal ko ko, su fekkee ne réerewul Yàlla itam mu yokkoo ci xam-xam rek, loolu koy jarul rëyal. Summa qaala Kaab, Kaab tàmbali nag di ko xamal kuy Yàlla. Déglul xadis bi de. Kaab daati wax ne Yàlla moo bind juróom-ñaari asamaan yi, bind suuf yi juróom-ñaar. Diggante asamaan bu nekk, diggante ñaari asamaan yu nekk mi ngi toll ne asamaan ak suuf. Dégg nga, diggante ñaari suuf yu nekk mi ngi toll ne asamaan ak suuf. Summa rafaa al arsha fastawa alayhi. Dégg nga, fama fi samawati samaun illa laha atitun ka atiti raxli al ula fi awwali ma yurtaxalu min suqli aljabbaari fawqahun. Loolu mooy xadis bi. Mu ne bu Yàlla toogee ci arash, toog lees koy firee ci xadis bi parce que atit moo tax. Maanaam nee na bu Yàlla toogee ci kaw arash, asamaan yi xam nga kon arash ma nga ca kaw asamaan, Yàlla toog fa. Bu toogee ci arash rek léegi asamaan bu nekk rek, ndax diisaay bi day dépassé aras, dépassé ñi yenu aras, mais asamaan ya ci boppam mooy nooxal, maanaam am di def ci ndax diisaayu la ca kaw te mooy Yàlla. Mel ne waruwaay wu bees bu ca ku màgg wala ku mag toogee. Loolu nag mi ngi amee lu tax asamaan yi di diis diis di yëg ak diisaay. Loolu mi ngi bawoo min suqulil jabbaari, ci diisaayu Yàlla, fawqahunna, ci seen kaw ñoom asamaan ak suuf. Xam nga xadis bi moom boo ko toppee du wér, moom du wér. Dégg nga, waa ji sax wax na ko ci suuf daan ne wa hada al asaru daifun li annahu an kaabil ahbar wa fi sanadihi nangam ak nangam. Waaye Ibnu Taymiya déglu li muy wax, mu ne wa hada al asaru wa in kaana huwa riwayatu kaabin, asar bii ma la indil nag doon te riwayatu Kaab la nag, fa yaxtamilu an yakuna Min ulumi ahlil kitaab, mën naa am lii ca xam-xamu ahlul kitaab la ko Kaabu jëlee, ndax Kaabu nekkul woon ab julit, maanaam am na yeneen kii yu mu jóge fu mu daan roote. Wa yaxtamilu an yakuna mimma talaqaahu min alsaxaaba, mën naa amit, Ibnu Taymiya, mën naa amit ci saxaaba yi la ko jële bi mu tuubee. Xam nga Kaab du saxaaba, waaye moom jàpp na ne Kaab benn mu jële ko ca ahlul kitaab wala mu jële ko ci saxaaba yi, nee na ñaar yëpp a mën a nekk. Te luñ jële ci ahlul kitaab nag ñun duñ ko weddi comme xabaru Israël yi rek, duñ weddi duñ dëggal. Mu ne fa haulaai al aimma al mazkurati fi isnaadihi hum min ajalli al aimma. Borom xam-xam ponkal yi nga xam ne ñoom silsilab xadis bi ci ñoom la jaar, ñooñu ponkali borom xam-xam lañ, bàyyi ci xel yëpp pour bëgg a dëgëral rek, bëgg a dëgëral ne Yàlla dafa diis, Yàlla day toog, affaire bi am poids. Mu ne boroom xam-xam yooyu nag nettali nañ xadis bi, walam yunkiru ma fihi min qawlihi min suqlil jabbaari fawqahunna. Kenn ci ñoom ñaawluwul wax ji ñu wax ne min suqlil jabbaari. Ibnu Taymiya dafa mel ne dafa yëg ne affaire bi dafa xaw a déranger. Léegi nag mu bëgg a dëfal nit ñi, wax leen ne leen ni yi ngeen di dégg nii naan dafa garaaw, yooyu gaa yi déggoon nañ ko, waxuñ dara. Falaw kaana hada al qawlu munkaran fi diinillahi indahum lam yuhaddisu bihi ala hada al wajh. Su fekkoon ne loola nag lu ñu waree su koo wax, maanaam Yàlla dafa diis ak am poids ak yooyu, te bu toogee ci dara day def kii, léegi loolu topp ko ba asamaan yépp day yëg diisaayu Yàlla bi. Loolu bu fekkoon lu garaaw la, gaa yi duñ ko nettali. Fekk ne li muy nettali dara da cee wérut, waaye moom ca la binaal pas-pasam yépp ak tontu gi muy tontu Razi ci kaw lii la ko teg. Mu neeti moom Ibnu Taymiya ba tey, qaala alqaadi Abu Ya'la, wax na borom ibtaalu tawilaat, maanaam Ibnu Taymiya yii mu am nii ci ay xalaat di ko défendre, bind ci téere, di ku wax mu dal sa kaw ne loolu mooy salaf ak nangam, am na ci ñoo xam ne ñoom la ko rootee, wala ñoom la rootee benn benn ya nga xam ne ci la samp lim samp nii. Ñooña nag daf caa bokk Abu Ya'la mii nga xam ne mooy alfarra, borom ibtaalu tawilaat. Ñoom moo tax ñoom dafa bokk ci sëriñ si. Waaw, am na nag lu Ibnul Jawzi waxoon ca moom ak ñi nga xam ne ñoo taqal madhabu Ahmad ibn Hanbal, tilimal ko ba daanaka géej sax mënu koo sang. Moom Abu Ya'la mi bokk na ci ñoom la Ibnu Taymi, ñoom la Ibnul Jawzi daan tontu ci téere mi mu daan bind, dafu shubahi tashbih ak yu ni mel. Mu ne qaadi Abu Ya'la nee na wa dakara Abu Bakr Ibnu Abi Xaysama, borom taarixul kabir, mu ne wax na ci fi taarixihi bi isnaadihi xaddathana an Ibni Mas'udin, maanaam dafa wax affaire bi sanad beeg yooyu, daan na nag jëlee nañ ci Ibni Mas'ud. Léegi daati wax xadis bi nag, xadis bu yéeme la wala bokk asar bu ñu yemale ci Ibnu Mas'ud, mawquf la. Mu ne bis bu nekk ci ñun 12 heures de temps la, sun 24 heures 12 heures de temps la ci Yàlla. Ñuy gaaral wa sunu jëf yi nag, dañ koy gaaral jëfu démb la ñuy gaaral Yàlla tey de. Sunu jëfu démb dañ koy gaaral Yàlla bëccëgu tey lañ ko koy gaaral. Nee na Yàlla daati fooyati dossier yi nag 3 heures de temps, fa yanzuru fihi salaas saatin, mu daat cay gis moom Yàlla ci biir dossier yooyu nag, mu gis ca yu ko neexul, maanaam nit ñu ko moy ak ñi ko kii ak nangam ak nangam. Fa yuxdibuhu zalik, loolu daat koy merloo moom Yàlla. Nga xam ne Yàlla kon ba jëf jee xew day mel ne yëgu ko, ndax bu ko yëgee Yàlla foofu lay mere. Léegi Yàlla yëg jëf ji ca ba mu xewee ba ñu xëy suba ba ca bëccëg ga lañ ko koy gaaral won ko ko mu gis ko door a mer. Nga xam ne xadis doo xam noo koy dégge. Mu ne loola merloo Yàlla, Fa awalu man yaalamu bi gadabihi, ñey njëkk a yëg ne Yàlla mer na mooy ñan? Alladina yaxmiluuna al arsha, ñi nga xam ne ñoo yanu arash. Yajiduunahu, dañuy gis Yàlla, dañuy sentir ne yasqulu alayhim, mi ngi diis ci ñoom. Yàlla da comme dafa mer, poids bi mu yoroon day gën a diis. Ñoom yanu woon nañ ko te dara xewul, waaye ba Yàlla meree rek, dégg nga, la poids bi tàmbalee diis. Gaa yi nag yëg ne faaw ñu bégloo ko, kon comme dafa mer ba diis te ñoo ko yanu. Fa yusabbixuhu alladina yaxmiluuna al arsha, ñi yanu arash nag daat koy sàbbaal moom Yàlla. Ah, affaire bi daat dal nag. Alqaadi mooy wax ba tey ne i'lam annahu gayru mumtaniin xamlu lxabari ala zahirihi wa anna thuqlahu yaxsulu bi daati arrahman id laysa fi dalika ma yuxiilu sifaatahu. Qaadi daati wax ne te ñi ñëpp mooy ñi Ibn Taymiya di sukkandiku pour li mu bëgg a wax. Bu paree na daal dama doon indil waxu borom xam-xam yi ak la ñu wax nangam ak nangam, dinaa ci ñëwaat, du ñëwaat, amul fu mu ñëwee. Dégg nga, mu ne xabar bi nag ni nga ko déggee nii noonu nga koy comprendre. Buñ ne diisaayu Yàlla, xamal ne diisaay gi Yàlla moom mooy diis ci bopp moom jëmmi Yàlla, ndax loolu dàqontewul ak ay melokaanam moom Yàlla. Lii de la qaadi wax. Ibn Taymiya yépp mi ngi koy indi nag fam tàmbale ba tey pour dal ci kaw Razi mi nga xam ne moo dàqal Yàlla jismiya ba dàqal Yàlla Yàlla di toog ci aras. Ibn Taymiya indi saxal toog, saxal ak diis ba ñi ko yanu di yëg diisaay gi ak yu mel noonu. Léegi nag wahaabi yu li ñu war a leeral mooy pas-pas bi Ibn Taymiya wax ci bayaan talbiisi jahmiya fan la tege, maanaam lan moo koy dëgëral. Moom xadis yi mu indi yëpp, yim sukkandiku yëpp dara baaxu ci. Léegi lan moo koy dëgëral? Muhaqqiq bi ci la ànd de, moom mi ngi tadifal xadis yëpp nag, waaye mi ngi saxal ne li Ibn Taymiya wax looloo am. Seeti leen téere bi yéen, li Ibn Taymiya wax looloo am, loolu lay saxal fii. Léegi nag bul fàtte ne ki nga xam ne mooy taxqiq téere bi moom d'accord na ci li ci li Ibn Taymiya wax, d'accord na ci, waaye daal wéradul xadis bi nag. Mais nag jaare na ko ci yeneeni barab, yeneeni jaaruwaay. Waaw, dégg nga salaf niñ nekke woon ak ni nangam nangam, lu siiw la woon ak baat yu siiw la ak nangam yu mel noonu daal jaare na fa ba mën a gëm li Ibn Taymiya wax. WhatsApp rek ngay ñëw di dégg Ibn Taymiya dafa juum, ñun duñu taqdis kenn nangam ak nangam, loolu ay waxi tappale la. Bu fekkee Ibn Taymiya mën nañoo génnee fukki pas-pas yoo xam ne fas na ko ci Yàlla te teg ko ci ay xadis yu wérut. Xadis bu la ci indi nga ne wérul, kon du sama gëm-gëm, kon da ngaa war a d'accord ne Ibn Taymiya yorul pas-pas bu baax, loolu nga war a d'accord. Ibnul Qayyim su waxee ne Yàlla day wëndeelu ba pare dëgëral ko nag ci téeréem bi, nga ñëw daal ne noo wérul, kon gëmuñu ko. Kon Ibn Taymiya, Ibnul Qayyim foofu am na fa pas-pas bu bon ci Yàlla. Naka noonu nga jëlaat Ibnu Taymiya am na yeneeni pas-pas, Qaadi Abu Ya'la am na yeneeni pas-pas, dégg nga, Ibn Abdul Wahab am na yeneeni pas. Ibn Abdul Wahab da doon toppandoo rek ba Ibnu Taymiya waxee ne xadis bi Ahmad solo na ko, moom itam mu ne xadis bi Ahmad solo na ko. Léegi nga xam ne ñoom seen ñaari wax yépp day mujj dem ca mbalit ma, parce que Ahmad solowu ko laa fil musnad wala fi gayrihi. Dégg nga, kon nag wahabiyun nañ wax lu leer. Benn ñu wax ne, ñu wax li muhaqqiq bi wax, gëm man gëm am Ibn Taymiya li mu wax loolu wér na, donte xadis bi wérut. Wala ñu wax ne ñun Ibn Taymiya gëmuñu ko, waaye lim wax du wérut, waaye ñun moom lañ gëm, comme li muhaqqiqu téere bi wax. Wala ñun ñu d'accord ne Ibn Taymiya amul pas-pas bu baax, parce que lu ñu fi indi rek ñu ne wérut. Wax nañ fi Ibnu Usaymin lam saxalal Yàlla, ñu ne loolu wérut. Ñu ñëw ne Ibnu Abdul Wahab saxalal Yàlla, ñu ne loolu wérut. Pas wérul ci moom ne gëm na ko, déedéet.
Wérul ci lislaam, kon ñun gëmuñu ko, ñun ñu topp, ñun ñu ko topp gëmuñu ko. Léegi ñu ne Ibnul Qayyim, ñu ne wérut, lam indi wérut, duñ ko topp. Kon kay ñooñu boo leen boole amuñu pas-pas, wala ñu d'accord ne am nañ pas-pas, ñu défendre pas-pas bi. Ñaari mbir yi moo mën a nekk. Maa ngi leen di xaar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.